Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay wax ci bismillahi irrahmani irrahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam ak saxaabaam ak liggéeyaakonam ba. Ginnaaw loolu, maa ngi nuyu waa diwaanu salawaat, nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte ànd ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad, mu di ko bind ci loxoom. Tey nag sunu salaatu bis bi mooy: allahumma yaa baasitu yaa mughni yaa wahaabu, salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi salaatan tahabu lana biha min fadlika wa rahmatika risqan bila wasaila wala asbaabi min faydi hada atauna famnun aw amsik bi xayri xisaabin. Muy ñaan goo xam ne boole na ñetti asmaullahi alxusna ak jullik sëlmal barkeel ci yonente bi ak i ñoñam ak i saxaabaam, ba noppi nag sàkku wërsëg wu lew wu teey woo xam ne du am doo ci sukkandiku ci alwasail almadiya yi feeñ. Lépp nag muy jóge ci mbambalaanu sun borom, jeexale ko aaya alquran. Kon xam ngeen ne salaatu gi am na solo. Nañ ñëw nag ci allahumma yaa baasitu yaa muxni yaa wahab. Allahumma mooy yow buur bi, yow Allah, yow Yàlla mi soxlaalul kenn dara te ñëpp soxlaal la, yow Yàlla mi borom melo yi yu rafet yi, yaay borom melo yu rafet yi ak tur yu rafet yi. Nga xam ne mo allahumma mboolem asmaullahi alxusna seen biir dugg na ci biir allahumma. Moo tax bay wax allahumma na nga teewlu 90 tur yépp ak juróom-ñeent. Baasitu tamit min asmaillahi alxusna mooy ki nga xam ne wërsëgam dafa yaatu, mooy tàllal xéewali ñeel jaamam yépp. Yaa mux nii mooy woomal ku ko neex, aji woom ji tey woomal ku ko neex ci jaamam yi, nga xam ne dana ko jox lu ko doy ba du soxlaal kenn ci mbindeef yi. Yaa waxaabu mooy yow mi bari ay may, yow mayaa kon bi, yow mi maye te amuloo ci séntu, yaay may ku la neex ay xéewal te du ànd ak sabab. Kon gis nga ñetti tur yi, ñetti tur yépp dafa jëm ci wàllu wërsëg. Baasitu ci la jëm, muxni ci la jëm, waxaabu ci maye la jëm. Kon ñetti tur yii boo ko dee jëfandikoo day indi maanaat wakirlu ci Yàlla. Ñetti tur yépp di melal Yàlla ci asifaatul al ata al ilahiya. Salli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Ñaan julli ci yoon, ci julli sëlmal barkeel ci sunu sang Muhammad ak yi ñam ak sahabaam. Xam ngeen ne julli ci yonent bi mooy caabi barke, mooy wasila wi gën a màgg ngir jaam bi jege boroomam. Kon Yàlla nga julli, te julli gi Yàlla nag mooy dellu yonent bi tedd nga ak teraanga di ko kañ ca almalal waxla ziyaaratu tashrifin wa takrimin. Am nañu wax ne loolu la ak ci ñu jam ak i sahabaam. Te kat xam leen ne julli ci yonent bi dafa am solo de. Julli ci yonent bi dem nañ ba gis ne ci ilmu nafsi ar ruux yi ñu def ci ay diraasaat, ay étude, ñu gis ne julli ci yonent bi di ko baamu day tax am raaxatu nafsiya, noflaay ci wàllu bakkan, day am nga am tamax ni natun xaatifiya. Kon julli ci yonent bi lu am solo la. Def nañ ci ay étude ba gis ci loolu. Boo demee ci spirituel physiologie, ñooñu ñoom gëstu lañu mel noonu. Salaatan tahabulana biha min fadlika wa rahmatika risqan bila wasaila wala asbab.
Ñaan Yàlla julli ci yonent bi gii may julli, siixa bii muy wàcce wërsëg directement, mu jóge ci ngëneelu suñu borom, mu bañ a jaar sax ci sabab yi ñu miin. Al wasaila wal asbaab mooy al umurul madiya kal amali at tijaara, nga xam ne du jaar foofu. Suñu borom du lay wërsëgale foo ko fooge woon. Lii nag bila wasaila wala asbaab tegtewul nga bàyyi sabab yi de, bañ a liggéey, waaye day tegtale nga wéeru ci Yàlla, wéeru gu mat sëkk, te xam ne Yàlla mooy wërsëgale. Képp ku bëgg am wërsëg, wërsëg wu gaaw, amal at tawajjuhul xalbi as-saadix, jublu gu xol gu dëgg suñ borom. Soo ko defee rek, suñ borom ubbil la buntu wërsëg yi yoo xam ne doo ko mën a firi madiyan. Yooyu yëpp nag min sirri faydi haada xata awna fabnun aw amsik bi xayri xisaabin. Kon alxata am na sirrun ruxaaniyun xaas bu aju ci julli ci yont bi. Kon aaya bi aayab Alxuraan la, moom la ko jeexalee. Kon salaatu gi dafa boole tawxiid, wéetal Yàlla, ak wéeru ci Yàlla, jaare ko ci asmaullahi alxusna, muy yaa baasitu, yaa muxni, yaa wahaabu, ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yi ñoom ak sahabaam, ak sëlmal ak barkeel ci moom. Waaye ba noppi rek wakkirlu ci sàkku wërsëg. Tey nag wërsëg mën naa wàcc ba wàcc foo xam ne duñ ko foog, duñ ko foog, doo ko fooge. Day aju rek ci faydu rabbaani wa sir xalbi. Kon siixa bi bari na njëriñ lool, bari na njëriñ lool. Indi nga ci ñetti turu Yàlla ci asmaullahi husna yoo xam ne ci albas, alxata, alxina ci lay doxe. Julli ci yont bi mi ngi ci, sàkk wërsëg ci doo sukkandiku ci asbaab yi feeñi mi ngi ci. Képp ku bëgg Yàlla ubbil la buntu wërsëg yi foo ko foogewul, na nga jàpp siixa bii. Siixa bi ko ci jàpp da lay dugal ci dairatul fadle, daira ngëneel, du daira maanu. Dañ la jox ba jox la lu kawe la nga doon la nga foogoon ak la nga yaakaaroon. Ndax kat ci alwahab ak basit ak muxni la tege, du affaire doomu aadama. Wërsëg wu lew wu teey wala ñëwee te du ànd ak coona foo ko foogewul, ku ko bëgg del jàng siixa bi. Te xam ngeen ne julli ci Yonent bi mooy miftaaxun lil faraj, miftaaxun lil faraj, day wuññi njàqare, mooy masdaru nuur alxalbi, day joxe leer ci xol. Kon ku bëgg barke, ku bëgg wërsëg, ku bëgg yii, saxal ci siixa bi, day xëcc wërsëg ci dul coona. Te lii mooy fawaiduha al mujarraba inda salikin. Di jàng siixa bi di ci yéene Yàlla yombal sa wërsëg, ubbil la bunt yu bees ci wàllu wërsëg yoo xam ne ratutoon sa xol. Day joxe raxatul xal bi, day joxe stabilité, day tax nga aju ci Yàlla aju gu wér. Bu ko defee sa xol bii nag am indépendance, xamaq xamaq ak xawfu ak tiit yépp dootu fi ne. Day dindi kiraay yi dox sa digganteeg sa borom, wala kiraay yi dox sa digganteeg alfaydul ilahi yi, ndax siixa bi tawxid la. Tey day dàq sukkandiku ci mbindeef, di saxal ngëneel ne Yàlla rek moo ko moom. Siixa bi képp ku bëgg sa cofeel dolli ko ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, dee ko sikkar lu bari. Day joxe barke ci alal, di joxe barke ci waxtu. Loolu moom ñi ko tajriba seet danañ loolu ci seen wàllu wërsëg. Danañ gis tamit seen relation humaine dafay gën a barkeel, gën a am njariñ. Comme neex mën nga koy sikkar 33, 66, 92, 100, 148, 166, 236, 313, 489, wala nga di ko liggéey 312 tolloog baasitu, wala nga di ko liggéey saa yu julee 14 tolloog waxaabu, saa yu julee nga def ko noonu.
Wala nga di ko baamu 140, mooy fukki wahaabu, fukki wahaabu 140. Wala nga di ko jàng limu moxni nag mooy 1000. Moxni boo ko adadee moo lay jox 1000. Ku koy jàng moxni, rawatina nga sikkar tur Yàlla wii di yaa moxni ba noppi, yaa moxni ba noppi teg ci salaatu gi 1000 yoon. Boo toogoon defoo dara, faaw sa wërsëg di la dëkkal. Lii moom mu jarrab la, mu jarrabun saxiixun la. Kon mën nañoo yem fii. Comme neexit di ko wird si guddi, jàng suuratu Waaqi'a ba noppi jàng lim yi ma la wax, benn lim ci salaatu gi lu am solo la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.